الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Al xalifatul am lil muridin Mawlana Cheikh Mahamadil Muntaqa al Bachir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram, ba naa li mu naalal lislaam ak yoonu murid mu yeggale yëpp te ñaan ko ak moom. Di ziyaare mboolem njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne teew nañ ci jataay bu am solo bi. Di ziyaare bu baax it waa kër Serigne Modou Lo Mberi ñi nga xam ne ñoom lañ darajaale bis bu màgg bii. Di ziyaare Serigne Fallou Lo soxaaba mi nga xam ne moo koy taxawal ci at yu yàgg ba tey ngir fàttaliku saxaaba yu mag yooye nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ay jàmbaar yoo xam ne tey jii bu lislaam egsee fii mën nañoo wax ne ginnaaw Yàlla ñoom bay nañ ci waar wu sori lool. Ba tax sëriñ bi waxoon: yaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun mu xattawu. E yow mi liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, bul fàtte gaa ya mu àndaloon, ku leen fàtte saw tàgg dana doon tàgg wu juunu lool. Kon bis la bu am solo boo xam ne ndam la ci lislaam. Ni nga xamee ne noonu la ko Sëriñ Fallu baaxoo defee ci at yi la jàll, saa bu ñuy fàttaliku saxaaba yi dana tànn kenn ci ñoom ngir ñu waxtaane ko. Daaw ñi ngi doon waxtaane sayyidatuna Xadijatu bintu Xuwaylid, di kenn ci soxna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. At ya ko jiitu tànnoon nañ ay kàngam yu ràññiku ci saxaaba yi, ku ci mel ne Xaalid ibnul Walid ak ñeneen ñu dul ñoom. Ren ji nag mu tànn kenn koo xam ne ku ràññiku la ci biir saxaaba yi ngir liggéey bu rëy ba nga xam ne moom la doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sayduna Anas Ibnu Malik. Moom lañ fas yéene waxtaane. Waxtaan wi nag ki koy def doon na ku ñu xam ci dëkk bi di Touba, muy sama mbokk mu baax mi ma feggool, Sëriñ Muhammadul Murtada Silla, doon gëstukat bu jàmbaare lool ci yoon wi, doon ab jàngalekat ci état bi, waaye di jàngalekat it ci école Badiane May, bokk ci membre yi nga xam ne ñooy daaira Rawdu Rayaxiin bi sëriñ bi dénk ñuy taxawu lu jëm ci wàll xam-xam, di ko Yàlla may ci wàll siira muy jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon domaine bi ñu koy waxtaan loo domaine am la, duñ ci guddal, dana def ab introduction leeral wàccuwaayu saxaaba yi. Su loolu jàllee dafay daal di ñëw rek ci xamle kan mooy Anas Ibnu Malik. Kon sëñ Murtada, day mel ne maneef na la jébbal kàddu gi.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di sof suñu nuyoo ci nuyoo Sëriñ Mbakke, di ndorkeel suñu xarit, suñu wëllëre Sëriñ Fàllu ci bisam bu màgg bi nga xam ne mi ngi koy def, di ci fàttaliku ak a ñaanal saxaaba yi, waaye di ci fàttaliku ak a ñaanal mag ñi nga xam ne àndoon nañu ak Cheikhul Khadim. Mu yàgg koo def, ñu yàgg koo teewe it. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci jataay bii nii, ñu di ñaan ñu fekkewaat ko ay ati ati at, mu yàgg koo def te yàgg koo woote, yàgg ci dajeek njariñ bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne sëñ Mbàkke dafa sàkk woon, sëñ Fallu dafa sàkk woon tey ñu waxtaan ci benn saxaaba buñ naan Anas Ibnu Malik. Ñu indi rek ak tënk rek ci moom, ngir ne day def jataay bu ne rek mu jël benn saxaaba mu waxtaan ci moom.
Seyduna Anas Ibnu Malik. Bu ñuy wax ci Anas nag, dañ naan Anas saxaabi yu la, ab saxaaba la ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne baat boobu moom ñun ñëpp yàgg nañ ko dégg, waaye baat bu xóot la, baatu saxaaba. Saxaaba du ko ànd ak yonent bi rek saxaaba la, déedéet. Saxaaba mooy koo xam ne daje na ak jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba noppi gëm ko, ba noppi faatuwaale ak ngëm ga. Bu dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca gëmu ko du saxaaba, ndax Abu Lahab daje na ak yonent bi ca du saxaaba, Abu Jahlin daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du saxaaba, mu gëm ko waaye faatuwaale ngëm nga, ndax dafa am ñu ko gëmoon murtat, ñooñu kenn du leen wooye ay saxaaba. Kon saxaaba mooy ku dajeeg moom te gëm ko. Boo dajeeg moom ci jamono ca Yàlla defut ngeen def liqaa, ba tey doo saxaaba, ndax Uwaysul Xarani daje naag jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye musta gis yonent bi ci zahir. Saa yu waajee ba bëgg a ñëw rek, mu mel ne yonent bi da koy dogal ngant ne ko mu toog fa yaayam toppatoo ko, booba yaayam dafa tawatoon. Ba noonu la faatoo moom Uwaysul Xarani. Jot naa gis Sidna Omar ak ñu bari ci saxaaba yi, waaye jot a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon duñ utiliser baatu man aasha wala man aashara, baat biñ naan man laqiya la ñuy jëfandikoo, ki nga xam ne def na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liqaa. Saxaaba yi nag di ñu am wàccuwaay ci diine, Yàlla tagg na leen ba tàyyi, mënee suta gëm yonent bi ba noppi di suufeel saxaaba yi. Ñu am wàccuwaay lañ, suñ boroom tagg na leen ba tàyyi ci alquran, muhammadun rasulullahi wallazina maahu, wallazina maahu mooy saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Laqad radiyallahu anil muminin, saxaaba yi lay waxal ba tey. Yàlla gërëm na ña nga xam ne ñoo jaayante woon ak yonent Yàlla Muhammad ca ron garab ga. Laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta sajara. Loolu saxaaba yi la, mooy lenn ci ñoom ca jaayante woon ak moom ca ron garab ga, ñu koy wax bay'atu ridwaan. Loolu lépp ay junj la rek, waaye bu ñu ko toppoon ci alquran mën nañ cee ñëw ci lu bare bare bare. Bu diine ji taxawee, ñoom ñoo jàppale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi it tagg na leen lu baree bari ci ay xadiisam. Asxaabi kan nujum, nee na saxaabaam yi ñoom ñëpp dañoo mel ne biddiw, képp koo ci roy rek mel na ne jàpp nga ñëpp rek. Waaw, kon tagg na leen lu baree baree bari ci ay ahadis yoo xam ne nii léeg-léeg mu benn bennal leen, seppi kenn tagg ko, léeg-léeg mu tagg groupe lu mel ne waa ansaar, xubbul ansaar minal iman, bëgg waa ansaar ci ngëm Yàlla la bokk. Léeg-léeg mu tagg muhajirun yi wala mu tagg groupe lu mel ne al asratul mubashirina bil janna ak ñeneen ak ñeneen. Kon buñ doon wax seeni ngëneel ci alquran ak sunna mën nañ cee indi lu baree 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 bare. Kon ñoom ñu am wàccuwaay lañ ci diine. Kasaalika it boroom xam-xam yi ñoom ñëpp leen jox cër, ñoom ñëpp leen jox wàccuwaay. Dañuy tere sax ñu dugg ci seeni xuloo yi nga xam ne wala seeni jàppante yoo xam ne dafa amoon ci àdduna, ñu di ci wane say parparloo wala di ci xóot. Mënees na koo jàng ngir xam-xam, waaye dañuy tere sax bay terewaale sax ngay wax seen démb lu mel ne lu jiitu ñuy dugg ci lislaam, xeeti njuumte yi nga xam ne dañ caa nekkoon, yooyu yëpp dañ koy tere ngir wormaal leen ñoom, ndax Yàlla moo leen wormaal. Kasaalika it Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, buñ demeen ci mbindam moom it danañ fa fekk ne mbind la moo xam ne xañ na seetluwuñ ko bu baax a baax, waaye benn xasiida rek buñ ko jëloon mën nañ ci indi wàccuwaayu saxaaba yi, wàccuwaay bu rëy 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 rëy. Daa waxoon ne yow Xaadimul Muxtaar, yow mi nga xam ne yaay taggkatu yonent bi, na nga xam ne képp kuy tagg yonent bi yam ca rek ca tuddoo ay saxaabaam, sa way woowa damm na. Mooy bayit bi nga xam ne sëñ Mbàkke tudd na ko léegi. Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal madhu madhun muqattaw. Képp koo xam ne concentré wu nga ci yonent bi ba tudd yonent bi bàyyi leen, na nga xam ne sa way woowa dese naa jub. Daal di waxaan ne asahba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw. Yéen saxaaba yonent bi, maa ngi leen di xamal ne leen man maay liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di xamal ne leen yéen ku leen sopp laa ca Yàlla rek tax. Loolu buñ ko toppee ci mbindam mën nañ cee ñëw lu bare bare. Waaye buñ demee ca bayit boo xam ne dafa wax sax, nee na li tax mu bëgg saxaaba yi wax na ko, nee na nuhibbuhu salla alayhi laahu xubban bihi nuhibbu man walaahu.
Su ma juumul ci bayit bi, waaye daal li mu wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko bëgg bëggeel goo xam ne nuhibbu man waalaa, dañoo bëggaale sax lépp lu laal yonent bi. Dañoo bëgg Màkka ndax yonent bi, dañoo bëgg Madinatu Munawwara ndax yonent bi, dañoo bëgg saxaaba yi, nuhibbu man waalaa, dañoo bëgg alul bayt ndax yonent bi, lu laal yonent bi, làkku arab sax dañ koo bëgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuhibbu man waalaa, lépp lu laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu cofeel ca loola, ndax maanaam laal gi mu laal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Damay faral di wax sax naan xasida gii di Jaalibatul Maraaxib di xasida ak barkeelu, di xasida goo xam ne dañ koy faral di jàng di ci defaroo, ngir ne sëñ bi daa ñaan képp koo xam ne da koy jàng mu ñaan ci ay ngëneel yu bari. Xasida googu rek buñ ci doon wax wàccuwaayu saxaaba yi, monsieur su ta gis maanaam wax ju toll noonu ku ko mas a wax ci saxaabatu rasul. Bi ma ciy dem di ko xool, gis naa ci lu mat lu ëpp 40 tagg ak juróom-ñett yoo xam ne sëñ bi tagg na ko saxaaba yi, benn bu ci nekk bokku ci ak sa moroom, te duñ ko faral di seetlu sax. Masalan wa alihi wa sahbihi al abraari, wooy na saxaaba yi foofu ne ñoom ay abraar lañ, abraar mooy ñu baax. Wa alihi wa sahbihi sawi tuqaa, saxaaba yi lay wax ne ñoom sawi tuqaa lañ. Wa alihi wa sahbihi al xuduuli, mu ne ñoñam yi ak saxaabaam yi nga xam ne dañoo maandu. Wa alihi wa sahbihi al atbaa'i, saxaabaam yi nga xam ne toppkati ndigal lañ. Wa alihi maha sihaabil muhtadin, saxaaba yi nga xam ne ku roy ci ñoom da nga gindeeku. Wa alihi wa sahbihi saadaati, saxaaba yi nga xam ne ay sang lañ. Wa alihi wa sahbihi kumaati, saxaaba yi nga xam ne ñooy ñu mat ña. Wal ali wa sahbi lasina basharu, wa alihi wa sahbihi al ajilla, wa alihi wa sahbihi al aimma, wa alihi wa sahbihi rijali, wal ali wa sahbi lasina maharu, wal ali wa sahbihi sawil manaqibi, wal ali wa sahbi sawil nujumi, wal ali wa sahbi nujumil xayri, wa alihi wa sahbihi al akyaasi. Yooyu yëpp buñ ko toppoon di ko bëgg a leeral, daanaka benn bayit bu ci nekk rek mat na waxtaan. Waaye boo ko toppee noonu ngay dégg mu naan wa alihi wa sahbihi al a'laami, wa alihi wa sahbihi sawil wifaaq, wa alihi maa sihaabil xiyara, wa alihi maa sihaabil kumali, wal ali wal ashaabi ahli listifa, wal ali wa sahbi sawi saqaayi, wal ali wa sahbi sawil qitaali, wal ali wal ashaabi ahli sabri, wal ali wa sahbi sawi tawarru'i, wal ali wa sahbi sawil ataa'i, wa alihi wa sahbihi wal ali wa sahbi sawil manaafi'i. Ba daanaka ni ma ko waxee rek ëpp na 40 barab ak lu teg. Xam naa gàttaayu waxtu wi rek moo tax du ma ci guddal. Kon loolu day wane ne sëriñ bi ku jox wàccuwaay lool saxaaba yi la. Ca loolu génn xasiida dong laa tudd, te mën na may ñëw ci lu mu ëpp 10 xasiida ak nangam yoo xam ne nii wax na ci saxaaba ya lu kawe kawe. Kii ñuy waxtaane nag muy Anas ibnu Malik. Yaayam mi ngi tudd Ummu Sulaym, ñu koy dàkkantale Rumaysa. Yaayam rek boroom yi ngëneel la loo xam ne am na jëf jum jëf joo xam ne bu ca jiitu moo ca jiitu sax ci jigéen ci kaw suuf, muy jëf ju rëy. Boroom xam-xam yi dañuy wax naan can gi gën a riis ci lislaam mooy canu Rumaysa. Wax nañ ne Rumaysa boroom këram dafa faatu woon, beneen góor goo xam ne ab yéefar la, ñu koy wax Abu Talha, bëgg ko soxna, ñëw ci moom wax ak moom ba jubóo ba nga xam ne Rumaysa diglu na ko. Mu ne ko dama laa bëgg a denc. Mu ne ko du mën a nekk ndax yow ab yéefar nga te man ab jullit laa. Lenn rek daal boo ko mënee mooy nekk can gi te mooy tax sëy bi mën a am, muy nga dugg ci lislaam. Nee nañu Abu Talha dugg ci lislaam, nga xam ne can nga mooy dugg ci lislaam. Ñaari baati seere yi mooy can nga, ñaari baati seere yi mooy can nga. Moo tax ñu ne can gi gën a riis ci lislaam mooy can nga nga xam ne defaloon nañ ko Rumaysa, mooy yaayu Anas ibnu Malik mi nga xam ne moom la bëgg ñu waxtaan ci. Rumaysa moomu ku rëyoon yitte la, ku rëyoon yitte la moom Rumaysa. Bokk na ci rëyu yitteem mooy nee nañ xare yi xasawaat yi daa am, jigéen ñi buñ masaa dem daawuñu xeex, waaye danañ def lu mel ne maye ndox ak di faj ñi nga xam ne dañ leen a gaañ. Nee nañ soxna si moom da daa raaxaloo ci biir yor saatoom soo xam ne daal paaka boo xam ne da koy takkaale ci biir ëmb si, su ko bi yéefar wanee ginnaaw rek mu ne ko ko cuut mu dee. Loolu moom def na ko Uhud ba rey ci ay nit ñu baree bari. Bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëgee taxut mu ŋàññi ko ca loola, daa wax rek tubaarkàlla Daal di mel ne lu rafetlu loolu. Loolu Rumaysa moom moo ko def, yaayu Anas ibn Malik. Bi mu ñëwee Madinatu Munawwara, nee nañ dafa mel ne ku bokk doom ji wala mu fob ko ñëw ba ci yonent bi, yonent bi ferenkulaayu, mu jël Anas ibn Malik, booba gone la goo xam ne mëtaguta am 10 at sax, nee na mu teg ko ci poojub yonent bi ne ko haasa Anasun xulaamu ko yaxdimu ko yaa rasulallah, kii sama doom la Anas ibn Malik, sës ngóor la, damaa bëgg mu di la liggéeyal nekk sab xaadim, fad'ullaha lahu ya rasulallah, maa ngi lay ñaan nga ñaanal ko yow yonent bi. Nee na yonent bi jël loxo bi teg ko ca bopp ba ne allahuma aksir maalahu wa waladahu wa umrahu wadxilhul jannat, yow Yàlla, Yàlla nga guddal fanam ca barkeel ak dundam, ca baril ay doomam, ca dugal ko àjjana. Anas nee na bis toog na ba mu yàgg mu ne ñetti ñaan yi ma yonent bi ñaanaloon, ñeenti ñaan ya, ñetti yépp gis naa ko. Allahuma atil umrahu, guddalalu fanam, mu ne am naa 100 at. Aksir maalahu, nee na am naa tool boo xam ne saa yuñ ko wittee mu meññaat, ba nga xam ne loolu musuñu ko gis sax, boo da ngay witti léegi mu meññaat, kon alal ji bari na. Wa aksir maalahu wa waladahu, nee na ay doomam ak i sëtam bi mu ko doon compter jege na 100. Léegi nag mu ne li des rek ci li ma gisagul ci ñaan nga mooy wadd xilhul jannata, Yàlla nga ko dugal àjjana. Ca loolu nee na jàpp naa ne comme gis naa ñett ya dee mooma tee dugg àjjana. Anas ibnu Malik teewoon na Badar. Ca Badar xam ngeen ne yonent bi da doon seppi saxaaba yi di leen génne, mooy ñi nga xam ne dañoo amoon ay at yu néew, dëpp na ci ñu bari ci saxaaba yi. Anas nag moom dëpp ko woon, ci teewut bi ñu dem Badar booba 10 at ak nangam la am, maanaam 12 at buñ ko doon xayma, wala 11 at moom la amoon. Waaye demu fa woon ngir xeex, dafa demoon di xidmaal yonent bi. Bu yonent bi sumee yéreem moo koy defaraat, fompi dàllam, di xidma daal comme koo xam ne day xidma. Loolu defoon na ko ca xaswatu Badrinil Kubra moom Anas ibn Malik. Waaye doonoon koo xam ne nii yonent bi sax daana ko yaa bunayya, yow sama doom si, ngir jege gum ko jege woon ne ci biir kër gi lu baree bari mu yoral ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moom Anas ibn Malik doxoon diggante yonent bi sax ak soxnaam yi. Waaye doonoon koo xam ne ku ëmboolu cofeel yonent bi la. Nee nañ bu yonent bi masaawatu, bu ko joxee karaw gi, Anas du ko sànni, day denc karaw gi. Bu yonent bi dee dagg wey jox ko daggiti wey, Anas da koy denc. Nee nañ daana ko jox yaayam, daanañ ko dugal ci biirum ndox di ci naan di ko barkeeloo. Yaayam nee na lim daa jaay daana jël feppiti karaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko dugal ci li muy jaay. Yaayam da daa jaay njaay moo xam ne nii nee nañ daana dugal feppiti karaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nee nañ nekkete karaw yi mu doon denc yëpp, bi mu demee ba nga xam ne ala firasil mawti, mi ngi ci waxtu dee, nee nañ dafa yëkkatiw làmmiñam bokk fi karaw yooyu yëpp nga xam ne da koo faatuwaale noonu, muy barkeelu yi nga xam ne baaxoo nañ koo xam. Loolu Anas ibn Malik ràññee ko woon na ci loolu. Boo demee ci kutubu hadis yu wér yi gën a wér sax, ñoom ñëpp bind nañ ko. Kasaalika it Anas ibn Malik mi nga xam ne moom la bëgg ñu wax ci moom, bokk na ci juróom-ñaar ñi nga xam ne ñooy ñu ëppale luñ soloo hadis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu mu gàtt gàtt jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam 2000 hadis ak lu teg, moom Anas ibn Malik. Abu Hurayra mi nga xam ne mooy ki ëpp lu mu nettali hadis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na man musumaa gis ku dàqaro yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli wala ku gën a nuroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli Anas ibn Malik. Nee na daal gis naa saxaaba yëpp, waaye ki gënoon a nuru nu ñuy jullee ci saxaaba yëpp ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Seydina Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu. Bi fi yonent bi jógee it rafetal nag lislaamam, jaayanteeg Abu Bakrin, ànd ak moom ci xare yi nga xam ne Abu Bakar organisé na ko. Waaye yëmu ca, wax nañ ne sax bi nga xamee ne am na problème yu am Bahrayn, Omar ibn Khattab dane ko man de ki ma gis ne ki ma jàpp ne moom rek nga war a mën a yónni mu dem fa lijjanti foofa, ndax moom mën naa bind, mën naa jàng, ca xel mi rafet na, mooy Anas ibn Malik. Moom la fa yónni woon mu lijjanti problème ba am Bahrayn, bañ nangoo joxe asaka, yónnee seeni asaka Abu Bakrin as-Siddiq. Kasaalika it bi fi Omar toogee noonu la nekkee woon moom Anas ibn Malik. Comme ni saxaaba yëpp tasaaroo woon ci dëkk yi di yaatal islam, moom ma nga demoon ca côté Iraq, ci dëkk bu ñu naan Basra, foofu la faatoo moom Anas ibn Malik, fa lañ ko denc, fa la bàmmeelam nekk moom Seydina Anas ibn Malik. Waaye bu ñëwee ci mbindum Sëñ Tuubaa dañ ciy gis muy tudd Anas lu baree bari. Loolu nag biñ ko xoolee dañ ciy gis ne tudd na ko ñetti bërëb yoo xam ne barab bu ci nekk dafa am circonstance bu tax mu tudd ko. Barab bu njëkk ba dafa tudd Anas ibn Malik di ñaan Yàlla, dafa ñaan Yàlla suñu borom ne ko man daal saxaaba boobu ñuy wax Anas ibn Malik jege yonent bi lool, nga xam ne wax na ne xadamtu rasulallahi 10 sinin maa xaala li xattu li ma faalta hada wa li ma lam tafal hada.
Nee na liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam 10 ans, 10 at yoo xam ne yonent bi musuma wax lu tax nga def nangam ak lu tax defoo nangam. Loolu Anas ibn Malik wax na ko. Tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane na ngërëmam ci moom ba tey. Moo tax sëriñ bi bi mu xoolee daal daan ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xidmaal gii may defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma mel ne Anas ci moom. Boobu mooy bayit bu njëkk bi, mooy bi mu jugee rek maanaam am himma aliya, daan ne wajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa ka hassaanin asil arani. Yow Yàlla suñ borom maa ngi lay defal nga defal ma maqaamam Anas ibnu Malik. Suñ borom defal ko loolu. Ba ko Yàlla defalee dem na ba mujj ne surtout xadimal Moustapha misla Anas. Léegi ni Anas meloon ak moom di ko gis guddeeg bëccëg, man maa ngi Moustapha noonu lañ mel. Surtout xadimal Moustapha, Yàlla suñ borom nangu na sama ñaan. Fu Anas tolloon ci xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam man àgg naa foofu. Mu dem ba mu yàgg nag mu nem nag ba nga xam ne léegi romb na Anas ibnu Malik nag, mu bindaat ko daan ne barra anil xudduusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Léegi nag suñ borom mi nga xam ne mooy setale, setal na ma ci lépp. Maa ko ñaanoon ne ko damaa bëgg a jege Anas, meloon naa ne Anas, maa continuer di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne fi ne weesu naa Anas ibnu Malik radiyallahu taala anhu. Loolu ci am mbindam la. Buñ demee ci mbindum sëñ bi kon danañ fa fekk lii. Kon lii lépp day wane rek maqaama ak daraja ji nga xam ne Seydina Anas ibnu Malik am na ko. Ni ma ko waxee woon bi muy Faati, nee nañ am na 101 at, ñii ne ñaar, ñii ne ñett, ñii ne 93 ans, dañoo wute daal. Waaye lu mën di xew rek mooy jege woon na 100 at. Loolu day tegtale ne kon ku guddoonu fan la moom Anas ibnu Malik, ku guddoonu fan la. Yonent bi moo ko ñaan loon, moo ne woon yow Yàlla, Yàlla nga guddalu fanam, yow Yàlla, Yàlla nga barkeel alalam, yow Yàlla, Yàlla nga barkeel ak dundam, ca baril ak njabootam, ca dugal ko àjjana. Ca loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam ko waxee woon noonu la ko gisee moom Anas ibnu Malik. Kon lii ak ubbi la woon rek ci ni nga xamee ne noonu lay jagleelee bis yi sahabatu rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu sàkk woon ñu indi benn introduction bu ndaw rek ci Sayyidina Anas ibnu Malik ci tënk, ndax xam mel na ne kàddu yi bari na te yaatu na. Kon lii mooy li ñu mën a wax ci Anas ibnu Malik radiyallahu taala anhu wa nafaana allahu bi barakatihi.
Jërëjëf sëriñ Mouhamadul Mourtada Silla, waxtaan wi tënku na waaye am na solo lool, jële nañ ci ay njariñ yu yaatu lool. Ci njëlbeen rek wax na ci saxaaba yi, xamle ñooy ñan ak it wax ci seeni ngëneel. Doy na ci sëkk rek aaya boobu mu wax muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar, muy aaya boo xam ne suñ boroom da ca tàgg yonente bi, tàggaale ci gaayam yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Waane ne yonente bi alayhi salaatu salaam daan leen tàgg ñoom ñépp, léeg-léeg mu beral aw xeet ci seen biir, comme nim taggee waa Lansaar ak nim taggee muhajirun ak ay benn benn ci ñoom. Waaye sëriñ bu mag bet radiyallahu taala anhu wàcc na ci wax nim jàppe woon saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, andi ci xasida Jaalibatul Maraaxib ay tagg yoo xam ne sëriñ bi tàggee na leen ko, wooye na leen al abraar ñu baax ña, wooye na leen al odul ñu maanu ña, ak yeneen baat yu bokkut ak yooyu. Ba tax moo waxoon ne wa asxaabahu usdal aadi udaarion, saxaabaam yi nga xam ne ñooy gaynay noonu Yàlla ya, ñoom lay jéema nuru nurlu ci doxin. Ba tax moo waxoon saxaaba yi ñoo seen baay ci diine, ngir bëgg mag ñi roy ci ñoom. Mu ñëw ci Sayyidina Anas Ibnu Malik, leeral ñu mooy kan, muy doomi Malik ak Ummu Sulaymu mi nga xam ne ku am taxawaay la, ku am ay ngëneel la ci lislaam. Loolu mu wax ci can googu mu nangul borom kër boobu di Abu Talha, day wane rek ni mu doonee woon koo xam ne lislaam ñoroon na ko lool, yitteeloon na ko lool. Waaye noonu tamit la waxee ci diggante Anas ak yonent bi alayhi salaatu salaam, liggéey bi mu ko doon liggéeyal ak nekk gi nga xam ne moom la nekkoon ci wetam. Yonent bi ñaanal ko ñaan yoo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët, muy alal ju bari, dund gu gudd tabarkeel, waaye boole ca tamit njaboot goo xamante ni gu bari lool. Yooyu yëpp gis na ko laata mu fi jógee, comme ni ko sëñ Mourtada waxee. Waaye mu tëjee ko ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, Ni nga xamee ne noonu la yitteem kawe woon ba leen lu ci nekk rek dafa am ñum dàkkoon ci saxaaba yi doon ñaan suñu borom subhaanahu wa taala def ko mu mel na ñoom. Wax na ko wajaal maqaami maqaamal murtada anasin, yow suñu borom maa ngi lay ñaan yàlla na nga def sama maqaama mu mel ne maqaamam saxaaba ba ñu gërëm di Anas ibnu Malik. Nga xam ne loolu ci njëlbeen gi la. Bi mu demee tuuti rek waxaat ne surtout xadimal Mustafa misla Anas, dem naa ba mel ne Anas ibnu Malik ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu demaatee ba mu yàgg mu ne wa inda xayril xalqi jaawastu Anas, fa ki gën ci mbindeef yi di yonent bi alayhi salaatu wasalaam jéggi naa Anas ibnu Malik. Kon wax dëgg yàlla waxtaan wi tënku na sëñ Mourtada, waaye jëlee nañ ci ay bind, jëlee nañ ci ay njariñ yu bëree bëri. Fi ñu koy daaneele rek mooy di gën a sant Sëriñ Fallou ci jëf ju réy ji nga xam ne jëfal na ko lislaam, ndax màggaluk saxaaba yi yaakaar naa ci moom lañ ko njëkk a déggee, ba tey déggaatuma keneen ku ko woote di ko dundal comme nii mu koy dundalee. Saxaaba yooyu dañ leen a war a xam, dañ leen a war a jàngale, te lii muy def chaque année mu tànn kenn ñu waxtaane ko, jàpp naan dana tax ñu xam ñooy ñan. Ci ginnaaw gis ngeen RTS bi ñu daan teg film arabe bi nga xam ne mooy Ar-Risala di ko firi ci wolof yu leer nañ ñi, da gis ne am na jeexintal bu mu defoon ci mag ñi ak gone yu ndaw yi, surtout gone yu ndaw yi. Da nga daan gis buñ masaan a génn sax di fo, da ngay gis gone gu naan man maay Aliyu, kee naan man maay Hamza. Lan moo waral loolu? Mooy gis na ci film bi kiñ ne mooy Aliyu wala Hamza, njàmbaar gi mu ci wane ngir bëgg a roy ci moom. Waaye doo dégg ku naan maay Abu Lahab wala maay Abu Jahlin ngir yéefar bi mu doon ak doxin wi nga xam ne moom la doon doxee ci film bi. Kon loolu jàpp naa ne lu am solo la, delloo siwaat saxaaba yi leen waxtaane ñu xam ñooy ñan, ndax comme que sëñ bi nee woon na magam ñi ñooy seen baay ci diine, kon nag war nañoo xam ñoo ñee doon suñuy baay ci diine ñooy ñan, ban taxawaay lañ amoon ci lislaam, ban wàccuwaay lañ amoon ci lislaam, seen diggante ak yonent bi alayhi salaatu salaam nan la demee woon. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu fi nga xam ne fa la leen tegoon, muy bëgg gi mu bëggoon yonent bi alayhi salaatu salaam, moo tax mu bëggoon lépp loo xamante ni dafa laal yonent bi alayhi salaatu salaam. Wax na ko, looloo waral mu bëgg saxaaba yi, looloo waral mu bëgg soxna yonent bi alayhi salaatu salaam, looloo waral mu bëgg alquranul karim, looloo waral mu bëgg xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam, waaye looloo waral mu bëgg waxi yonent bi alayhi salaatu salaam ak lépp lu aju ci moom ba ci guddi gàmmu ak weeru gàmmu. Yooyu yëpp xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu salaam am na lu ko ci suñ borom defal, moo tax sëñ Tuubaa amutoon sago ci moom. Kon ñoo ngi sant sëñ Mourtada, di sant mboolem mbokk yi fi teew. Loolu mooy waxtaan wi nga xam ne moom la sëriñ Mourtada doon waxtaan ci Seydina Anas ibnu Malik, di kenn ci saxaaba yi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon xam naa dañuy jébbalaat kàddu gi suñu mbokk sëriñ Seex Mbàkke Mbuub, dañ lay delloowaat kàddu gi rek di jéggalu bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.